Waaw, am Aziz, affaire mairie de Dakar nag, mën nañ ci def jàngat bu yaatu. Jàngat biñ ci mën a def nag ci wàllu politique mooy damaa jàpp ni li ñu war a njëkk a def, ñun Sénégalais yi, mooy war nañoo duggaat ci néeg, jàkkaarloog seetu, xoolaat suñu bopp. Li tax ma wax loolu mooy man mënumaa comprendre ki nga xamante ni moo di Barthélémy Dias, nekkoon ci benn parti politique, xawma mouvement bu ñu naan Taxawu Sénégal.
Taxawu Sénégal mouvement.
Nga ñëw en 2022, nga bokk ci coalition bu ñu tuddee Yewwi Askan Wi. Ci biir coalition boobu, ñi ëpp ci conseil municipal bi Taxawu Sénégal la ñu bokk. Ak ñoo xamante ni peut-être ci régime bi passé waa APR ci lañ bokk, maanaam Benno Bokk Yaakaar. Ñooñu boo doon natt tey, da nga naan ville de Dakar opposition bi ñoom ñoo fa ëpp. Léegi yow, naka la opposition bi mënee ëpp waa Pastef? Parce que waa Pastef, soo leen jëlee ñoom en tant que parti Pastef ña fa bokk, xëy na bu amee ñoo xam ne mën nañ ànd ak ñoom, peut-être da nga fay jël koo xam ni élément grand parti lay doon, nga xam ne Yewwi la àndaloon, jël fa waa PUR. Te parti yooyu boo leen nattoon tey, seen conseil bu ñu moytul benn lañ fay doon wala ñaar. Ñooñu bu ñu ñëwee fekk si waa Pastef, mënuñoo am ay voix yoo xamante ni dina war a mën a permettre kii nga xamante ni moo di Abbas Fall dina fa mën a nekk ki nga xam ne moo di maire de Dakar. Léegi naka la waa Pastef gën a néewlee foofu ba pare ñu dem élection, ñoom ñu gagné? Kon c'est-à-dire am na ñuy mbubboo opposition te bokkuñu ci opposition bi. Wa ilaa am na lu daan am avant ñuy changer li nga xamante ni moo di palenu maire yi, parce que bu njëkk nekkul woon suffrage direct. Bu njëkk dañ doon fal ba pare, ñu doog a dem ci conseil bi, ñu doog a falaat maire ci seen biir. Nga xam ne ci la ñuy doog a xam kan moo nekk maire gox bi. Mais léegi bi ñu changé li nga xamante ne bi ñu defee ay réforme ba changé waat li nga xam ne mooy mode de vote bi, ba nga xamante ne yow mi nga xamante ne yow yaay dem di vote ci, di nga xam yow kan nga war a fal. Mais bi loolu changé, man damaa jàpp ni su fekkee yow da nga ni opposition nga, nga assumer ko ak lu mën a xew, ku mën a toogaat ci mairie ba, man damaa jàpp ni ci opposition bi la war a bokk. Léegi nag li doon xew avant ñu réformer, da nga doon gis ni suñu demee élection locale ba pare, da nga daan gis ki nga xam ne moom dafa bëgg a nekk maire, day wër ba day bàyyi ba guddi ay 3 heures du matin, muy wër ci conseil yi di yor ay maletu xaalis di joxe pour bu ñu ñëwee ñu fal ko. Néew ma bii noonu la demee nag, mais sama xel ñaaw na. Waaw, néew ma bii noonu la demee, parce que man maa mënta comprendre man. Tey ñi fa nekk ñëpp opposition, koo ci laaj danaan ci opposition bi la nekk. Chaque jour yaa ngi toog ci télé di ŋàññi doxalinu waa Pastef, mais kon pourquoi yow nga ñu mën a voter ba pare waa Pastef gagné? Kon am na ñoo xamante ne ay bukki yu sàngoo deru bëy leen la ñuy wax, gëmuñu ko. Loolu nag dafa am lu ci Barth war a jàng. Mooy dama gis nga Yàlla su lay defaral, maanaam dalay seggal nit ñi nga xamante ne li ñuy wax gëmuñu ko. Man damaa jàpp ni est maanaam li ko dal nii nii nii, moom li mu ci war a njëkk a def mooy da cee war a njëkk a sant Yàlla. Xam nga lu tax mu war cee sant Yàlla? Mooy déjà parce que nit soo nekkul ci jafe-jafe rek, munoo xam ki la bëgg ak ki la bañ. Léegi nag moo tax foog Yàlla di la teg nattu pour ci nattu boobu mu lay teg ci ngay jàngatee. Te dama lay wax lu garaaw. Gis nga tey bu ñu demee ba le 18 ba waa Cour suprême jox dëgg Barthélémy Dias ba mu delluwaat ci mairie ba toog, bu boobaa nag képp koo xamante ne yow participer woon nga ci vote bi wala demoo woon, man jàpp naa ni su boobaa nag sa digganteeg Barth dana am beneen barrage bu ci nekk.
Très bien.
Léegi nag ñàkk xel weesuwul. Ñàkk xel. Man de bu ma fa nekkoon en tant que conseil bokk ci opposition bi, man personnellement li may njëkk a wax mooy du ma dem, te dama koy déclarer ñëpp dégg ko, du ma dem parce que lii xew ànduma ci.
D'ailleurs Barthélémy Dias sax moom dane woon wooluwul kenn si
Waaw, parce que xam nga lu tax? Gis nga su fekkee yow da ngaa gëm ni, su fekkee ni da ngaa gëm ni liñ la teg du dëgg, yow da nga faa war a dem bay voté ji. Su fekkee mais boo demee ba voté rek, ba ci maire Ngone kii bi fa Ngone Mbengue bi ko remplacé woon, man pour man moom warul woon nangu vote bi di am ak lu mu mën a coûter suba, parce que gis nga xeex.
Parce que moom aussi am na ñu koy duut baaraam.
Si, c'est vrai.
Ndaxte ñi même kii bi sax, préfet bi dañ ne plus tard le 27.
Voilà, léegi
Mais moom mu tànn premier jour bi.
Damaa jàpp ni moom mënul bokk Taxawu ba pare. Barth ak Barth li mu daj beneen bi.
Khalifa Sall, lu ku nekk mënoon naa nangu lii am ba mu des Khalifa Sall. Khalifa Sall, Barth dafa daj lu ne ngir moom. Tey su demee sax, tey bu ñu demee sax tey, bañ dañ naan Barth ak Sonko dañoo am problème, mën naa ni sax protéger Khalifa Sall moo tax. Mais tey mënoon naa tànn fu gën a nooy, parce que gis nañ fi ay leader yu ànd ak seen mentor politique, ñu dem ba xam ne kii narta am dara, ñu bàyyi ko fa dem Pastef. Mais moom au moins am na courage u taxaw. Bi muy métti dëgg, ñuy saaga ki nga xam ne moo di Khalifa, di ko wax lu ne, mu taxaw ci kanamam.
koy Défendre, oui.
Man pour man, ak lu mën a xew, Khalifa waroon naa taxaw ci kanamu Barthélémy Dias, défendre ko ba lii jàll.
Très
Mais teelaaram gi man moo ma jaaxal. Mais en tout cas man li ma gëm mooy bis bu ñu demee le 18, man li ma gëm man te jàpp ni moo war a nekk yoon, man damaa gëm ni le 18 dañuy delloowaat Barthélémy Dias li nga xamante ni moo di maire. Parce que mënuñoo comprendre koo xam ne yow population ñoom ñoo la fal suffrage direct, lu mat 2000 nit wala 200 000 personnes yow jox la mairie, mais koo xam ne 40 personnes mën koo nangu. Mais pour man loolu xel sax xel nangu ko.
Xel nangu ko, merci beaucoup.
Xel nangu ko. Moo tax ma jàpp ni liñ doon àtte nag bërki démb, bu ñu bëri ñu ngi ciy ndam, loolu bokkul ak liy am le 18. Léegi nag Pape Malick Ndour dafa bind texte bu am solo. Mooy gars yi, Cour suprême jox na leen dëgg démb. Ñi ngi manifesté wu di kontaan, mais nañu fexe ba saay bu amee beneen kii bu génnaat, beneen décision bu génn, su leen favorable, nañu continuer toog xam ne la am ma joxoon nañ leen démb dëgg, tey kee lañ jox dëgg.
Très bien.
Moo tax le 18, bis bu ñu joxee Barth dëgg, ñoom ñëpp nañ félicité.
Dinaa ñëwaat ak yow par rapport ak loolu noonu juridiquement, fan nga jàpp ne Barthélémy Dias dina am dëgg. Mais avant loolu, Abdou Cissé, seen maire bi démb mu nekk journée boo xamante ne nii mënees na wax ne ñaari défaite la si gàddu. Tey naka ngeen dékkuwee loolu noonu? Mais itam diggante Barthélémy Dias ak Khalifa Sall, li foo di wax nii vraiment naka lañ ko mën a comprendre?
Aziz, maa ngi saluer waat encore une fois suñu militant yëpp, di leen masaw comme ni ma ko waxee ci début bi. Gis nga li am démb. Ñun victoire la ñu ko jàppee. Bien sûr, xam nga lu tax? Ñun dañoo bind requête Cour suprême pour mu àddu ci élection yi. Mu tontu ñu vendredi. Bi mu tontu vendredi, jàpp heure am ne 9 heures dina def réunion, daje jàngat li ñu ko bind, càmbar ko. Préfet woote moom 10 heures. Waaye yow, nan la Cour suprême war a mën a génnee tontoom midi te ñee ñoo ngi élection, te loolu lañ la bind, bataaxal boobu lañ la bind pour nga annuler ko? Élection yi lañ la annulé loo, parce que jàpp nañ ne teguwul ci yoon. Nga war a génne yow sa bataaxal pour war ci tontu midi, te balaa midi élection yi passé.
Waaw, élection yi boobu midi de daanaka fekk na xam naa mu jeex.
Waaye résultat yi man moom laa njëkk a jot ni de information kii bi. Parce que man maa ngi.
Élection yi 9 heures la commencé ah.
Élection yi 10 heures la commencé sax, parce que 10 heures lañ convoqué gars yi. Su Cour suprême moo woote woon 9 heures. Waa fi mu yow boo fekkee ñu élection yi ba pare, wate nañ ba pare, da ngay wax ne wate bi bu leen ko def. Tout loolu lañ la wax loo. Ñun xaaratuñu woon kon sur Cour suprême ci àddu boobu. Liñ ça veut dire que même bu génnee bataaxal bi, terewul ñoom def nañu ko ba pare.
Def nañ ko ba pare.
Ba nomi dañoo nomi sax maire bi ba pare. Moo tax bi ñu génnee bataaxal bi, lim li fële la mën a favori, parce que kii installé nañu ko ba pare. Muy benn victoire boo xamante ni ñun pare woon nañu ci ñun avant tout. Beneen victoire bi ñu am mooy dafa am ñu ñu waxoon nag ñoom kàddu gor.
Ñan la? Waa Taxaw?
Ah, yaa leen tudd de. Man di wax dëgg Yàlla tudduma kenn.
Ah, man de man sëy boobu noonu man nu mu tàqalikoo ak démb li xew yëpp man def
Déedéet. Sëy bu yàgg rafet la.
Waaye ñaaw na démb.
Ñaawut de. Déggoo li ma la wax, dama ne la ñun ndam lañ ci am ñun.
Ah.
Xam nga lu tax? Yow dañ laa alerte. Est-ce que xam nga ne 80 conseil bu taseewul ci biir mairie bi, élection mënta am? Yow man maag yow a àndoon démb ak bërki démb, tey soog a ñëw. Gis nga, bu ma lay rappeler histoire Khalifa Sall ak Barthélémy Dias démb, suñu président mu ngi koy rappeler wu. En 1975 la njëkk a teg bët Barthélémy Dias. Jour maanaam semaine bi Barthélémy Dias judd la ñëw di ndokkale Barthélémy Dias wala yaay Barthélémy Dias, parce que ba suñu président mu ngi koy wax démb, wala ay vidéo yoo xamante ni passé na, ñu koy rappelé waat. Bis bi mu yaayam moo doon jàngal, moo doon professeur Khalifa Sall.
Mooy ki doon jàngal Khalifa Sall. Yaayu Barthélémy Dias. Comme que dafa am conseil maternel, Yàlla may ko ci tout tànk, ñu tuddee ko Barthélémy Dias. Mu ñoom ñu ñëw, ñoom élèves yi ñëw di ndokkale seen professeur. Jour boobu la njëkk a tegante bët ñoom ñaar, ba Yàlla di dogal Barthélémy Dias di ñëw ci Parti socialiste, ñëw fi moment yu difficile ci biir Parti socialiste. Waaye xeex fi xeex bu ñëpp xàmmee kan mooy Barthélémy Dias. Est-ce que xam nga ne